Waaye jëlee séeréer sëpp ci àll bu xonk ba, gis nga da nga ci gis ñoo xam ni moom li leen ñoom xamuñu sax ku leen woo. Barke seen meeting boobu, barke alxuraan, da nga ci gis ñoo xam ne xamuñu ku leen woo. Wóor na, dafa am seetaan image, maanaam nga gis ñoo xam xamuñu ku leen woo, ñoom xamuñu pré Diomaye moo leen woo, xamuñu, maanaam xamuñu dara dara ci li ñuy wax. Waay waay, feesal stade jarul lii, barke Sëñ Tuubaa. Waaye ku xamul li ko fi ndax kooku yor na carte d'identité. Waaye nag yéen a yey 3000 3000 nag kuñ ko jox fi, buñ leen ko joxee jël leen, kuñ ci jox 1000 demal. Boo lekkee 1000 ba noppi ànd ak Ousmane Sonko. Man gis naa gars yëpp Sonko la ñuy wax fi mu toll, xam nga ba pare organiser meeting moo xam gone ne ca kaw dina sonkoriser, dara jaru ko. Moo tax nag li ma leen waxoon rek, sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee jafe. Barke Sëñ Tuubaa, sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee jafe. Lu leer laa leen wax de, sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee jafe de. Waaw, waaye xëy dajale mbooloo mi jàpp ne mën ngaa contre Sonko. Barke Sëñ Tuubaa, roy dund rek pire. Ku fi jéem a Sonko Sonkolu, ku fi jéem a Sonko Sonkolu ba organiser meeting, gis nga ko ne la lay mel. Stade boo xam mën nga faa tàggat 150 mool, ay fas yi mool, fas yu maanaam mool mooy fas wu ndaw, fas wu ndaw yoo xam daa bañ a daw, mën nga ko faa tàggat 150. Stade Caroline Faye ba ki may li may wax Teresa xam na ko. Stade ba yaatu na yaatu moo xamante ni yéen kay mënoon ngeen a dem stade bayal Sëñ Fallou bi nekk fii, nu mu tudd, Géejawaay marché bees, bayal Sëñ Fallou boobu mënoon ngeen faa dem. Bayal boobu lu mu dee dee mënoon ngeen faa dem. Bayal Sëñ Fallou ba ne marché bees, su ngeen fa demoon, bu ngeen ko abbee ñu abal leen ko. Te bayal ba su ngeen fa demee mënu leen koo feesal. Te bayal ba stade bi mën na ko ñett, waaye bayal Sëñ Fallou ba mënu leen koo feesal. Ngeen daal am fit bu toll ni ngeen ni da ngeen dem stade, ndax lan? Sonko ngeen di défier, da ngeen bëgg a feesal. Rond central ba génnu leen ko, nit ñi ngeen yem ca rond central ba la nu ne, nit ñi ca rond central ba la nu ne. Roy dundoo pire de, barke Sëñ Tuubaa. Pastef ku leen ni maanaam ku leen ni maanaam Sonko moom wax dëgg Yàlla kuy wax ci moom da nga koo fekk muy nelaw. Bala nga koy jaay mobilisation da ngaa fekk muy nelaw. Waaye Ousmane Sonko rek mu xëy ne gars yi fekk leen ma barab sàngam, te benn yoon la koy wax, xëlëb xëlëb gi bari, nit ñi di dem, ñii di jënd lekk di jox seeni nawle. Yaa ngi dégg, lekk gu fa am da ngay gis ku toggee këram indi, ku toggee këram indi. Yaa ngi dégg, te ci ñàkk boppam la koy def. Yéen nga yor xaalisu parti bi, yéen ngeen yor xaalisu gouvernement bi, mënu leen toggal sax ñi ngeen fay indi añ. Patriote yi dañuy bernde lañ fay indi. Yaa ngi dégg, ku ne togg say kër, ñii di jënd ay boisson. Man fekk naa ba tey ay meeting, ndeysaan, gars yi di yónnee xaalisu boisson. Patriote nekk ci France, diaspora fu ne, am na ñoo xam ne Sénégal lañu nekk, bu ñu ñëw ci meeting bi seen maali oto yi dañ koy duyo duy da mu fees, bu ñu ñëwee di ko séddale nit ñi. Loolu ku du patriote mënoo ko. Barke Sëñ Tuubaa, ku dul patriote mënoo loolu. Xol boobu noonu, xolu joxe, xolu joxe moom ku dul patriote amoo ko ci réew mi. Maay wax ak yéen, xolub joxe ku dul patriote amoo ko ci réew mi. Ndax yéen ñi waa coalition bi li ngeen joxe moomu leen ko, xaalis réew mi ngeen sàcc di ko joxe. Waaw, meeting ba la fa dugg lépp xaalisu réew mi la, ndax yéen yoru leen lu ngeen joxe. Waaye ñun suñu meeting au moins ñun ñooy cotiser, suñu meeting ñooy cotiser, lu fa nekk ñoo ko fa dugal. Kon roy du nduroog pire. Waaye sàcc di ci def nag ak ñàkk di ci def du benn. Sàcc di ci def lee lay wane. Gone yi dañuy lekk sa xaalis ba noppi génn ci bitti naan leen Sonko. Barke Sëñ Tuubaa, gone yi dañuy lekk sa xaalis ba noppi génn ci bitti naan leen Sonko. Moo tax man leen sàcc ndënd yomb na waaye foo koy tëggee jafe. Ndënd li ndëndum Sonko la. Barke Sëñ Tuubaa. Te nag gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow fekk stade boo xam ne la la fal ci stade ba la, ndax suñu dernier meeting ci stade boobee lañ ko defee. Sonko wax la mu wax ci stade bi ne leen dinañ ko gunge, su defee lu du yoon ñu xëcc noppam, ñu xëcc noppam, ñu falee la ci stade ba. Nga xëy say noonu parti, noonu parti ba nga bokk ak noonu ña la fal, xëy di organiser meeting, ñu taal seen live dugal la ca, nga def vidéo di ca wax. Dama ni président de la République nga, say vidéo fu mu dugg yaa nga fa dugal, doo gone, magum jëmm nga. La nga fa wax mel na ni yaa nga fa. Am na ci ñu ma ci dégg benn yenn kii naan ay non, nu mu tudd sax, yenn soi-disant militant première heure yi naan non, su fa demoon dinañ ko mere. Dama ni dem fa ak def vidéo jox leen ñoo yem. Dama ni ku yéegul war a mën a bës ko daanu. Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu la def démb, demu fa waaye kàddoom dem na fa, te kàddoom moo ko fa yóbbu, ndax vidéo la def wax jox leen, gaa yi teg ko. Ndax président de la République fu ay waxam dugg moom la neex. Kon génn leen seen tappale yi ngeen nekk naan ay Diomaye Diakhar Faye bu fekkoon dafaa dem ma baa ko, waaye bala ñu nga naan ma yéen gis nga man daal militant première heure yi xa gis nga da ngeen nekk ci biir ba noppi di jaay affaire um xel, xel mu bari moo xam di muus muus lu. Dama ni xoolal, nekk leen nit, gënu leen ñoo yeewu de. Lu loolu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fekkoon dafaa dem, Bassirou dem fa, Bassirou def vidéo jox leen ko, ne leen Bassirou def vidéo jox ko waa kii ba nu mu tudd, waa meeting ba ngeen ne ma su fekkoon Bassirou dafaa dem, Bassirou dem na fa, ndax Bassirou fa ay waxam dem moom la neex, mooy président de la République. Bassirou def vidéo jox leen ba noppi ngeen taxaw naan may su fekkoon Bassirou dafaa dem. Ci tàppale rek ngeen ne, ma ne ci tàppale ngeen ne. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na fa ndax vidéo la def jox leen. Mës naa koo gis.
Diakhar Faye def vidéo jox leen, ngeen taxaw naan may noo Bassirou dem fa. Lu loolu Bassirou dem fa. Gis naa nag Serigne Gueye Diop ak Arrahmane Diouf wax nañu bu sëqat sëqatoo goo leen, barke borom Touba sëqatoo goo leen, fekk ay fen ngeen di ko layal, billaay sëqatoo goo leen. Waaye nag koo xamante mën ta wax soxlaam, yéen tàmbali ngeen sëqat. 2029 des na lu bari, sëqatoo goo leen, da ngeen di door. Billaay sëqatoo goo leen, da ngeen di door. Ndax fekk gone goo xamante ni si tàqale ko ay mbokkam, tàqale ko grand frère am, tàqale ko waa partim, ba pare isolé ko. Yaa ngi dégg wax lu ko maanaam fi mu di wax lu ko fal 2029, sëqatoo goo leen, dese na leen yenn sëqat. Yow nag Serigne Gueye Diop, yow moom yaa ëpp ñëpp problème, ndax yow commerce baa ngi ni ñu jox la commerce bi sàquwul jéego, commerce réew mépp nga yàq ko ba noppi ne dem na da ngay politique, mënoo wax wax ju leer. Yow Serigne Gueye Diop mënoo wax wax ju leer. Yaa ngi dégg, ba noppi xëy dem dagge fële, yaa ngi dégg, dagge ca nga dem ci meeting ba. Dama ne lijjanti commerce dëkk bii ñu la sant, ndax commerce bi ñu la sant defoo ci dara, tu n'es pas capable de le faire. Maa nga wax yaa sa président yem, yaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye yem, mënul leen. Bassirou mënul, xamul. Yow barki dem sa interview ba nga def ak ñoom membre, ñoom kii nu mu tudd, ñoom Pape Alé Niang ca palais ba, yow président de la République mënoo wax ci dette cachée, mënoo wax ci chiffre gerte gi. Yaa ngi dégg, ñu laaj la ci nga naan loin de là, loin de là mooy wax la. Président de la République ñu lay laaj nga naan loin de là. Yow koy waxal ci chiffre, joxal ay chiffre, joxe ay loo xam ne ñu xam ne kat li ngay wax xam nga ci dara. Waaye malheureusement xamoo dara. Yow fa nga nekk xamoo ca dara. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président boo xamul dara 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 ci réew mi. Baykat yi duñu am problème. Bassirou maîtriser wu chiffre mbay mi, maîtriser wu chiffre santé. Bassirou Diomaye Diakhar Faye maîtriser wu chiffre baykat yi, maîtriser wul mool yi. Yaa ngi dégg, Bassirou Diomaye Diakhar Faye maîtriser wul commerce, Bassirou Diomaye Diakhar Faye maîtriser wul dette cachée bi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye maîtriser wul grève étudiants yi. Moo Bassirou loo maîtriser? Bassirou yow nag gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barke Sëñ Tuubaa, modérateur groupe képp nga. Yow borom groupe bi moo génn rek balaa groupe ba ngay modéré. Kii waxuma ak yow de, Fatou Sa waxuma ak yow de. Borom groupe bi moo génn balaa groupe bi ngay modéré, waaye borom groupe bi bis bu ñëwaatee ci groupe bi dana nangu groupe am. Bassirou teer rek, yow modérateur groupe képp nga. Waaw, fi mu toll nii borom groupe bi génn balaa groupe ba ngay modéré, moo tax fi mu toll nga yor ku la neex nga yéegal ko, ku la neex nga wàcce ko. Waaye nag borom groupe bi bu ñëwee ba jël groupe am, di nga xam ne yow moom la ñuy wàcce. Yow mës naa koo gis, yow dénk la groupe képp nga di ca bandi bandul naan ku ci nekk wax li nga xam mbaa ma wàcce la, jàpp nit ñi di yéegal ko wàcce. Modérateur groupe nga, président modérateur groupe nga, borom groupe bee génn képp. Kon nag yëf yi jarta balballu. Fatou Sa wax ma ak yow, jarta balballu, jarta ñoo di affaire. Dama lay wax lu leer. Waaw, groupe bi lañ la dénk rek, yaa ngi dégg, nu mu tudd, groupe bi, borom groupe bee génn rek. Bis bu génnee borom compte bi nag, bis bu ñëwee dina jëlaat compte am. Kon nag jarta ray sa bopp di ci ñor di jomba ñaaw. 2029 incha Allah rab borom groupe bi ñëw ñu seppale teg la ne lu leer laa lay wax. Kon nag jarta ñor di kii di wane ni non ajal ku la neex, wàcceel ku la neex, waaye incha Allah rab 2029 yow la ñuy wàcc. Xanaa loolu leer na. Barke borom Tuba, président modérateur groupe képp nga, doo dara, président modérateur groupe nga. Ndax yow amoo xam-xam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoo xam-xam. Réew mi mënoo ko yóbbu fenn. Barke Sëñ Tuba, réew mi mënoo ko yóbbu fenn. Réew mi lu fi baax Ousmane Sonko la, yàgg naa koo wax. Yow ndax yow président boo xamante ni amoo ci benn xam-xam boo mën a wax, du ci santé, yaa ngi dégg, du ci bay, yaa ngi dégg, du ci commerce, du ci dara. Président boo xam maîtriser wu chiffre réew mi. Yow daal tëdd nelaw jug yeewu génn, tëdd nelaw jug yeewu génn voyagé képp nga mën. Tëdd nelaw jug yeewu génn voyagé, tëdd nelaw jug yeewu génn voyagé képp nga mën. Xam nga ni cadre Pastef am nañu leen naqari. Bu ñuy toog du xool président de la République ba ci yàgg, dinañ ni kii lan moo nekk ci bopp bi. Président boo xamante ni si maanaam xam-xam zéro zéro zéro. Bassirou, gis nga li may wax sosaluma ko, ndax yéen mës ngeen gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog di waxtaan ci commerce, di ko toj, di ko décortiquer? Mës ngeen gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye dette cachée bi? Gis ngeen Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci lu ci nit mën a dégg? Bassirou, mais de xoolal, barke borom Tuubaa, bu ñu jëlee affaire de partisan teg ko nee, yaa ngi dégg, ndax mës ngeen a gis dette cachée bi amoon ci réew mi, Macky Sall def ko fi? Mës ngeen gis Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci dara, journaliste yi laaj ko ci mu wax ci? Barki dee moo Ndiaye, Alassane Assou Diop, xaw ma nu ñu koy wax ca TFM, ba mu ko laajee ci mbay mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye xool ne ko non chiffre, jox ko ay chiffre, ne ko Bassirou Diakhar Faye naa ko loin de là, loin de là mooy wax leen. Président boo xam tu n'es pas capable de déchiffrer réew mi, mënoo wax ci waxtaanu mbay, mënoo waxtaan ci chiffre réew mi, mu xamoo dara, modérateur groupe képp nga. Barke alxuraanu karim, ay waay te waaye ñun lu ñu def Yàlla ba mu indil ñu Sonko, ba mu indil ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ñu def Yàlla? Man Ousmane Sonko gan gàllaaj moo ko jàpp? Ousmane Sonko gan gàllaaj moo la jàpp ba nga jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye proposé nu ko? Ousmane mosoo def erreur politique, waaye yaa ngi soo ko def erreur politique.
Ousmane Sonko, man jàppoon naa ni doo juum. Man moom fa laa nekk, man sama yónnewu ci la. Ousmane Sonko, man jàpp naa ni doo juum. Waaw, nit ñi des fois ñu wax naan Ousmane Sonko daa juum fii, ma ni doo juum. Fenn rek nga mos a juumee mooy Bassirou mi nga nu proposé fii moom juunu juumoo de. Barke borom Touba, juumoo. Xam naa ni moom dañ laa jàpp ci gàllaaj, parce que jàpp naa ni lii nga def tayoo ko. Nan nga nu mën a proposé Bassirou Sonko? Ah, ñun de wax dëgg Yàlla sax ñu laa wax dara. Loo def noonu la, Sonko. Yow moom loo def noonu la, looy waaj a def noonu la, loo xalaat di ko bëgg a def noonu la. Waaye fii moom damaa yaakaar ne ba ngay tànn Bassirou, waaw, man comprendre naa, parce que ci prison bi nga ko tànnee. Bu doon jege nga sunu yaay kii nu mu tudd, sunu yaay Khady Kébé, ba mu jox la kaasu café, yaakaar naa di nga tànn keneen ku dul Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man jàpp naa ni ba ngay tànn ca prison bi ñu la yóbbu la. Waaye bu fekkoon ni jege nga sunu yaay Khady Kébé, nga yeewu fajar, sunu yaay Khady Kébé mu sell ma nga xamante ni ci loxoy tedd yi segg kaasu café bu sell mu jox la ko, yaa ngi jég ci loxoy tedd yi nga naan ñaari guuxu café, toog réfléchir la mémoire, doon tànnal Bassirou. Waaye nag jàpp naa ne ba ngay tànn Bassirou, café ak yaay Khady Kébé ga moo ñëwul. Moo tax billaahi jigéen ju baax baax na ci góor, jigéen ju baax baax na ci góor de, parce que Sëñ Tuubaa jigéen gu baax baax na ci góor. Waaye ba yow Sonko nga yeewu ni nga yeewoo, yaa ngi dégg, xëy tànnal ñu Bassirou, man damaa yaakaar ni café Khady Kébé ga la. Barke Sëñ Tuubaa, ay waay yéen a bon, Macky Sall yaa bon ba ngay tëj Sonko. Xanaa waroon ngaa mën a bàyyi café Khady Kébé gi di ñëw ci prison ba. Lu mu dee de su ko Ousmane naanee dana xalaat keneen ku du Bassirou mi nu proposé. Bassirou mënul dara di, Bassirou xamul dara di. Nan wax di dëgg, yow li nga mën leen la, ndax wax nga ko, nee na parti ba maa doon bind monta ba. Xam nga, gis nga, mu ngi mel ne ku yor sa entreprise rek ut sa secrétaire mu lay bindal. La nga daan def ca parti ba yomb na, la nga daan def ca parti ba yomb na. Ku am sa entreprise sañu ut secrétaire. Yow Ousmane Sonko daa xawoon li ñàkkoon libre képp mu sant la yëf yi ngay bind. Bind nag yomb na, mu ngi mel ni Papa Gueye mii xëy yor bi nga mag fooyam di bind ka xaatim. Lii képp waaye bind yomb na di. Allo Papa Gueye, yow allo Papa Gueye, bindal ma waa ji jox na ma 4 millions 500, ma bind waa ji jox na ko 4 millions 500. Loolu yomb na di. Bassirou la nga daan def du ndam. Bassirou li nga doon def ci parti ba yomb na. Loolu wax nga bind ko, boo xëyee jox ko Ousmane Sonko mooy yow, loolu yomb na, loolu daa jar balballu. Moo wax keroog nga naan ay non, maa créé Moncap, maa monté cellule. Waaye doom monté cellule yomb na. Sama koñ boo fa demee am na association boo xam maa ko fa taxawal, association boo xam am na ñu ma ko fa àndal di taxawal ko, ñoo nga fa presque bokk man maa jiite woon yëf yëpp. Kon jiite dara moom yomb na, du dara. Mu ngi mel ne ab jëwriñ képp, loolu yomb du dara. Kon nag bu ci balballu, yaa ngi dégg, ñun kay li ñu am problème mooy xam-xam bi nga yoree réew mi, xam-xam bu yore réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye amoo ko, amoo ko. Parce que nag gis nga ñun ñoo juum waaye say mbokk juumuñu. Bassirou, barke borom Touba, ñun ñoo juum waaye say mbokk juumuñu. Sonko moo juum waaye say mbokk juumuñu. Ndax say mbokk bu ba nga ñëwee di laaj mairie ba, ñàkk a xam ne am na dara lu ne sa bopp moo tax joxuñu la mairie ba. Yow bu fekkoon si réew ma jox nañ la sa waa gox waa Njagañaaw, bu fekkoon jox nañ la mairie ba heure bii, barke borom Touba, yaa ngi leen dóor ci ab ci miir ba nga leen di dóor. Waaye ñoom ñoo yey, ndax ñoom ñun xamuñu la woon, say mbokk xam nañ la, moo tax joxuñu la mairie ba. Waaye Sonko mi nga xam ne xamu la, Sonko xamu la, ndax sa mbokk yaa nga newoon fa nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màggee, ñoom xam nañ la, lu tax joxuñu la mairie Njagañaaw ba. Waaye Sonko mi nga xam ne xamu la, yaakaar bu rafet la am ci yow. Moom di la trompé. Sonko da nga ko trompé, ndax Sonko su xamoon ni nii nga mel, ndax su xamoon ni bopp bi fi mu toll nii dara new ci, du jël réew mi di la ko jox. Barke borom Tuubaa, nan wax dëgg, billaahi Sonko su ko leeroon ni Bassirou nii la mel, du jël réew mi di ko jox. Xanaa nag Sonko wax dëgg Yàlla nelawewul noonu, ah Sonko nelawul woon noonu, waaye jël réew mi jox ko koo xamante ni si ah dara mënu ko. Bassirou buy xool mel ni ku réer, ah buy xool mel ni gone gu réer di xaan-xaan yi, yaa ngi dégg. Ah yow nu mu tudd, 4 avril day am sax, Bassirou fa mu war a dox xamu ko, day dox ba nar a daw ci kaw gaa yi, ñu koy bu ma wax ne ko yoon bi nga war a jaar. Ku xamul yoon bi mu war a jaar, fu muy jàllale réew mi? Bassirou Diomaye Diakhar Faye 4 avril day am, xamul yoon bi mu war a jaar, protocole bi moo naan ko defal nii. Ah ku xamul fi muy jaar, nooy jàllale réew mi fu baax? Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamul fu muy jaar. Ah mais xool leen li ma leen wax, mais 4 avril bi passé, kii moo ñëw mujj nu mu tudd, ministre des xaw ma kii des forces armées moo ñëw ne ko nii ngay def, defal nii. Bassirou xamul fu muy jaar, moom daal day mel ni mbër mu ndaw mu daan nii la dënd bi, xoolal mbër mu ndaw mu daan, loolu lay nduróol, jiital dënd bi di dox di dem, xamul fu muy jaar. Waaye ku xamul fay jaar doo jàll réew mi fu baax. Bassirou doo jàll réew mi fu baax.
Kon nag yàlla xa réew mi te dem ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bassirou sonn nanu, Bassirou sonn nanu, dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa nga démissionné. Cheikh Bara Ndiaye ne la démissionné. Président boo amul xam-xam da ngay bàyyi, waaye président boo xam nekk ci bopp réew mi amoo xam-xam, yaa ngi dégg, xamoo foo jàllale réew mi ba noppi ne ala mikk doo bàyyi, ala mikk doo bàyyi, ne di nga ne jiite par force rek. Bassirou dimbali ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñoo lay ñaan. Ay waay Bassirou démissionné ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, Bassirou démissionné ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bassirou taalaal la képp tax dañ la koy ñaan fii sabilillahi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye démissionnel, ndax yow coono yi nga ñu teg ñuy wax nii billahi mënoon naa ñàkk. Boo démissionné woon ñun ñu ne ci jàmm. Waaw, boo démissionné woon ñu ne ci jàmm, wala boo dem bu fekkee mënoo démissionné, mais demal ci Sonko ngeen ko grand damaa juumoon, demal ci Sonko ngeen ko grand damaa juumoon, man maa jaar woon fu baax, ndax maa àndoon ak ñoo xamante ni si ay mag yu perte lañu, ñu may dugal ci lu ma war a dugg. Ba fi mu toll ñëwaat naa say loxo, sa rakk ngi nii, foo ma jëmale fa laa jëm. Loolu boo ko defoon barke Sëñ Tuubaa balaa ngoon si yu bari changé ci yow. Mais malheureusement dafa am na ñoo xam ne duñu dégg, duñu gis dara, du leen xeeñ. Te yow maanaam bëgguma laa wax wax ju dépassé daal, waaye nag wax dëgg yàlla xam naa ni booy déggit bariwul, booy déggit président nga baal ma, mais booy déggit bariwul. Waaw, kon nag li ma lay ñaan mooy yàlla xa réew mi te dem. Il n'est jamais trop tard. Maa mënoon mënatuma, as gor gu ne bu dee gor nga waroo mën a bañ loolu. Waaw, maa mënoon mënatuma, loolu ayul. Xanaa jigéen sax buy sëy ba ci yàgg, comme fa muy sëy, sëy ma neexu ko, mais dina ni man maa mënoon mënatuma. Xanaa jigéen ñi sax am nañ mat gu toll ni danañ wax loolu, yàlla sëy ba te daw. Waaye yow booy sëy foo xamante ni si maanaam waa réew ma fa ngay sëy nobbunu la, njëkkee bëgguñu la, goro yi bëgguñu la, xariti jëkkër bëgguñu la, jëkkër bëggu la, jëkkër mooy askan bi bëgguñu la. Waaw, mais doo tas sëy ba te dem, waaye dinaa sëy par force. Loolu fu mu am? Bassirou dimbali ñu nga teg réew mi te dem, looloo jaadu, teg réew mi te dem. Ah, barke Sëñ Tuubaa, wax dëgg yàlla. Ah, barke Sëñ Tuubaa, ay waay yàlla, billaahi, barke Sëñ Tuubaa, Ousmane Sonko mosoo juum, waaye juum bii nga juum indi ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xamante ni si xamul fu muy jaar. Ah, Sonko nelaw nga,